Ok, day ndok yoon am ngeen jàmm. Naka talax-lax réew meeg daaj daaj ji xabar xabareem, ndax kenn yabu leen. Waa kay, léegi dañuy ñëw ci bàyyi géopolitique. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni wax dëgg Yàlla guerre baa ngi rek puj puj. Yal nañ ci Yàlla musal. Ak yow mal xeem, yal nañ Yàlla musal ci guerre. Moo tax waa ji ma dégg barki démb ci plateau soin bu bi mu naan man na maa defar missile bu daw 10 kilomètre, bu ma gars yi jàppale ma liggéey ko. Ma ne ko yow sa missile, picc yi taxawaalu ci àll bi sax mënu leen a rey 10 kilomètre. Ak yow mal xiyam. Gars yi, bu ma jógee ci loolu, bu kenn ree nag, ndax ci guerre la ñu nekk, guerre daa sérieux. Leer na, maanaam gars yi, maanaam guerre bi daa ànd ak manipulation. Est-ce que leer na? Maanaam guerre bi dafa ànd ak manipulation. Gars yi, premier ministre Donald Trump bi, déglu naa ko mu naan voilà, nous sommes gagnés. Yow xanaa bala ngaa gagné guerre bi noq tàmbali. Yow, Iran da doon échauffé wu, ci échauffement la nekkoon. Waa sa discours bi nga def, maanaam ci ay manipulation di tëgg gars yi wëneel ak di guux seen maay. Ñu on a touché, xam nañ ni mu demee. Ferraille bi fépp la noq bari day leer rek. Iran am na ferraille, waaye États-Unis am na ferraille et Israël am na ferraille. Barke yow man, ferraille bi fépp la bari. Coow li moom, bu Yàlla defee mu jeex ak jàmm, foo ay dem am ferraille. Ñetti réew yi boo ci njëkk dugg am ferraille, day leer rek. Kon maanaam américains yi ñoom, moment bi ñu toll géopolitiquement, maanaam américains yi, moment bi ñu toll, ñoom dañoo yaakaar ne ñoo gagné guerre bi. Parce que nag Donald Trump, li tubaab naan l'apparence ah xaw ma parfois xaw ma lan trompeuse, ku corrigé ak xam foofu la Donald Trump daanoo. Te bàyyi Kim Jong Un mi ngi ci wet gi di xaar, maanaam benn poussière bombe rek, maanaam romb réewam rek mu écrasé àdduna bi nag, ñun ñëpp ñu dellu yow mal xuloo jël basar. Kon nga xam ne guerre bi, bay Donald Trump bu taxawee yebal ab premier ministre am mu génn defub communiqué am naa yaay gañe nan guerre bi. Waa léegi ma laaj, ndem mën naa ne si vous me permettez, ma ne ko ci ba xam mën na maa laaj lan moo tax Iran nangoo filmer dégâts yi am biir Iran? Lan moo tax Israël interdit képp koo xam ne da ngaa téléphone di filmer ci mbedd mi sax dañ lay jàpp, boo xamee dañuy kutu sa bopp? Lan moo tax fi lu fi ñor, lu tax nangu leen ñu filmer? Iran nangu naa filmer dégâts yi am Iran, Iran da koy filmer. Mais lan moo tax Israël nanguwut a filmer? Et sinap leen réew yi waaye ma ne nañ leen sinap réew yi. Li xew ci àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Barke yow mal xiyaam, Iran du ñexum ñebbe kenn, néewul benn réew bàyyi naa la ja Yàlla. Nan wax li fi ne rek, ndax guerre bi dafa ànd ak manipulation bu doy waar te mucc ay. Bu ngeen gisee man ne dafa ànd ak manipulation, maanaam presse xaw ma occidentaux lañ koy wax xaw ma, maanaam monde bi, surtout presse français, surtout presse français, ñoom dafa mel ni guerre bi seenub guerre. Dégg naa bay Macron barki démb xaw ma démb nee na envoyé nay contingent ña dem nañu. Man leen man ma ne ko noq ngaa envoyé doomu jàmbare yow mal xiyaam rek. Bari yow envoyé woo leen front, yow mal xiyaam nga leen envoyé, ndax ku dem doo delsi. Parce que missile yi ma gis Iran génn ko fan yii, foo dugg ma dugg fa, foo dugg foofaa neex. Missile yooyu neexulul benn militaire, neexulul benn soldat, neexulul benn puissance mondiale. Kon ñun àdduna bi xam nañ li xew. Yéen ñi ne ci réew mi wax dëgg Yàlla, sant Yàlla war na bépp jàmm. Dañuy continuer rek di soutenir li nga xam ni moo di Iran ci fair play. Mais à propos de ay dégâts, parce que on a touché, guerre bi moo ànd ak manipulation akuk naxante akuk nappante. Donald Trump day nappe rek, nappe képp ci la nekk. Nan wax li fi nekk, nappe dong ci la bay Trump ne. Moom mën na ni benn moom déjà ay stock mi bareetul missile. Pour ngeen xam li xew ci àdduna bi, États-Unis d'Amérique, maanaam missile ya tax ñuy wax dëgg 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 pour guerre bareetu ko. Te li ma gën a neex ci guerre bi mooy Iran day cokkaas di envoyé mooy missile yu ndaw yi. Tur wi lay fàtte, am na missile wu tuuti waay bi mel ni weñ rek, mbóot mi moom la leen yónnee. Mbóot mi dégg naa defar ko matul 3 fan. Iran day defar missile mbóot te ay dégâts am noonu la doye waar. Mbóot mi lay defar weer wu ne mën na cee defar ay toni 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 ton di ko yónnee Israël. Maanaam Israël di yónnee ay missile yoo xam ne missile balistique. Léegi bu dee bay missile am jeex nag, Iran ñu ko yari Dakar commencé koo envoyé foo dugg ma dugg, foo dugg foofaa neex. Maanaam guerre bi fii la toll géopolitiquement. Kon États-Unis, image yi nga xam ne moom la Presse occidentaux yi di wane, maanaam c'est faux. Xam nga lu tax? Na ku nekk filmer li nga yàqule, na ku nekk filmer li nga yàqule. Maanaam États-Unis ak Israël ña ngay day am ci brit, ña ngay puub. Laa lay wax ni buñ xam, buñ sañoon wala bu démb doon tey, du dugg ci guerre bi. Te dañoo yaakaaroon ne buñ xasee wàcce bàyyi xumay ni guerre bi day daal di jeex. Déedéet, demewul noonu. Iran dugg ci moom yomb na, waaye génn ci moom daa jafe. Boobu ba léegi nag ñi ngi wane, di filmer, di publier, voilà, bombardé na nangam, la guerre est terminée, nous sommes gagnants. Xanaa bala ngaa ga yow, bàyyi Kim Jong Un tisooleegul yow. Bàyyi Kim Jong Un daa jàpp, day ndékki moog bàyyi Poutine, dañuy ndékki, dañoo jàpp. Nga naan ma gañe naa. Xanaa bala ngaa gañe guerre bi Kim Jong Un tisooli. Kim Jong Un tisooleegul, leer na. Kon guerre bi gañeegu leen ko, c'est des manipulations. Li xew mooy Iran mi ngi bëgg a rey Israël ak bépp réew boo xamante ne base américain dafa nekk, Iran koy bombardé. Mais Israël, moment bi ñu toll, maam dafa interdit bépp doomu aadama boo xamante ne donte ka téléphone képp nga yor di filmer, bu la israélien yi jàppee doo doy, dañ lay rey. États-Unis waxi nopp, na ku nekk wane li nga yàqule. Kon c'est des manipulations. États-Unis, puissance bi mu yaakaaroon ne am na ko à l'époque, am na ko ci ñun africains yi nga xam ne ñun ñu ngi waaj a defar missile buy bëgg a daw 10 kilomètres. Waaw, am nañ projet. Voilà, projet, incha Allah nañ ko exploité. Xam naa bu ñu waree rëbbi parti ñoo ko la ko baax, rey ay picc ak yooyu, nañ investir ci missile boobu war a naaw 10 kilomètres. Voilà, léegi guerre bi fii la toll ci géopolitique, daa raxoog nappante akuk manipulation, day leer waxtaan wax dëgg ca la. Iran mi ngi bëgg a rey Israël ak bépp réew boo xamante ne da ngaa bëgg a jàppal tànk maanaam États-Unis. Fépp fu base américain nekk, iranien yi faagaagal nañ ko. L'heure nag est grave. Waaw, l'heure est grave parce que rek parfois nga xeeb ab daay mu lakk sab tool. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Waaye li ma gis ci àdduna bi, liy xeeñ nii tamit nan ko waxtaane. Ma ni liy xeeñ nii, man dem Gàmbi jotul wala may laaj rek. Ma ne liy xeeñ nii ci guerre lañ ne moom. Guerre baa ngi bëgg a nuru guerre nag. États-Unis nee na pare na pour combat 100 jours. 100 jours ñaata weer la yow? Ah, États-Unis loolu la wax de. Iran ni ko doo maa la ca tegal 3 fan. Israël moom du dërëm, coow lee fi ne rek. Bu États-Unis génnoon ci coow li, puub nañ ci biir. Waaye nag man xam nga lu may wax, ah, waaye nag Iran fa la jullit ñi nekk. Ñu ci des dañoo sangoo musulman gi rek, waaye diwoowuñ ko de. Dañ koo diwoo rek, waaye sangoowuñ ko de. Lay jullit yombut. Bu ne jullit ba dara desul xare Badar ci ngay xam ne jullitantu yi ak jullit yi. Ma ne ko ci jullit yombul de. Àdduna bi de daa mel ne Iran doo ngay réew musulman. Ah waaw, moo taxit ma nga ca de, dëgg Yàlla. Iran kon dañ koy seetaan ni yaxut yeegi yéefari di leen néewal doole. Damay laaj rek. Ah, jotul nag ñu dajale lin am, luñ am baax na, am mbaa ñàkk, dem xooli ba xam. Ah, adduna bi la fa ngi fi de. Waa baax na. Léegi na fa ci cuukele xibaari géopolitique yi yow. Léegi gën a fa waxal ma ko seen waa kër, dégg nga? Voilà, ne ko guerre bi daa raxuk caay-caay akuk naxante akuk nappante akuk manipulation. Voilà, Iran nga bëgg a rey Israël ak États-Unis. Man États-Unis di ma métti rek mooy Iran. Iran dama yaakaar du ko jotul nag. Iran daa xaw a sori de. Iran daa xaw a sori tuuti États-Unis, waaye buñ la jotoon tuuti rek yow, bu doon buñ yónnee missile mu fekk la États-Unis, kon foofu ngeen am cebrit bu yàgg. Waaye déglu rek ba bàyyi Kim Jong Un dugg ci coow li. Moom it yeex na trop ak i lexam, waaye moom dugg ci mooy fin du monde, ndax ab raxasam day fëqi bool. Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Man day waxtu fi mu ne dama am ni ko dof barke yow bal xiyam moo man fa nii damay gént ay missile mais laay gént. Man fa nii ay gént yi bizarre laay gént, te dama ko dégg ay missile sama nopp yi. Yàlla baax na, la chance élevée, Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Ah kay.